Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wan ñëw ba fii ci Guédiawaye. Ñoo ngi tout près de marché Sam, n'est-ce pas? Voilà, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence maa ngi toog ak Zéro Arrière. Zéro Arrière di mbër bu yéeme, nekk ci yoonam di def ay preuve. Moom lañ ñëw seet si tey. Mbër mi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lan ngay nuyoo?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma mbokk waalo waalo yëpp, di sant waa Géejawaay, di sant sama tante, xam nga, di sant sama raq yi nekk si biir kër gi ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal.
Tur wi déjà dafa original, Zéro Arrière, maanaam ça veut dire que ni waa ji du ragal.
Waaw, non, waa ji du ragal. Et puis nit tamit looy dugg tamit lu ne sa sogo, xam nga, ñaanoo Yàlla di si arrière wala affaire yooyu noonu, xam nga.
Looloo waral tur wi.
Waaw, loolu waral tur Zéro arrière.
Zéro arrière. Doo reculer.
Noo reculer, waaw.
Boo taxawee ci làmb ji aussi face à l'adversaire.
Waaw, non.
Arrière.
Góor du ragal.
D'accord. Mbër mi, foo soxee ko? Fan nga jóge?
Waaw, man Waalo laa soqee ko.
Waalo waalo.
Waaw, maa ngi sant waa Waalo yëpp, di commencé Kër Momar Sarr, waa Ñiic, waa Joxor, waa Yeman, xam nga, waa Nimbu, waa Góolam, su ma laak nag waa Nimbu. Waa Nimbu moom maa leen sant bu baax, xam nga, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay, gis naa tamit yéene bi. Foofu laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo tamit.
Géejawaay kañ nga fi ñëw?
Géejawaay 2010 laa fi ñëw.
2010. On est en 2020, kon ça fait 10 ans. Ban écurie nga njëkk a affilié bi nga ñëwee Géejawaay?
Waaw, école Balla Gaye laa nekkoon.
École Balla Gaye.
École de Balla Gaye fa laa njëkk a nekk bi ma ñëwee fii. Waaw, fa laa nekkoon, waaw.
Quelques années.
Waaw.
Après nga jógee fa.
Waaw, ma dem Asalem Géejawaay.
Nga dem écurie Asalem Géejawaay.
Waaw, foofu tamit, waaw, ñoom Rambo, maa ngi nuyu Père Fallou bu baax, di nuyu ñoom Rambo, ñoom Efran Rouge, xam nga, ñoom Almaami, ñoom Alsaan, gars yi noonu maa leen di nuyu, ñoom Mbayloo, di nuyu gars yëpp. Xam nga, bu ñu amee bis dañ ciy taxaw ni ñu ci war a taxawee. Xam nga, mel ni ñoom ñoo am bis, sonn na si bu baax, lépp luñ si war ñu def ko si. Kon ñooñu noonu tey amu seen fay, gis naa seen taxawaay. Waaw, di nuyu tamit sama nijaay Double Less numéro 2. Xam moom tamit, waaw, Double Less 2, waaw, moom tamit gis nañ taxawaayam, gis nañ yéeneem si ñun tamit. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm.
Par la suite dama naan sa histoire ak làmb fan la tàmbalee? Zéro Arrière, da nga doon nu bëree wala nu mu demee noonu?
Waaw, ñun mën naa la dañ doon a bëri si ñaari côté yëpp, parce que xam nga Double Less numéro 2 ku mu nekk sa nijaay, Daouda Fall di sa maam rek, xam nga loolu beneen affaire la quoi. Waaw, loolu kese doy na.
Dëgg Yàlla.
Waaw.
Mën naa ne seen famille làmb da ci am doole.
Waaw, da ci am doole. Waaw.
Yàlla si ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Double Less day ñëw di bëree.
Waaw.
Caatu Daouda Fall ñëw di bëree.
Waaw, gis nga, waaw, suñu maam tamit ñoo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam, suñu borom xare ko àjjana, ak sama nijaay Ablaye Pël, moom tamit xam nga ñoo ngi koy ñaanal, suñu xarit la woon, ñoo doon bokk fanaan chaque jour. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana bu baax.
Nga commencé bëree fan? Wala nga commencé bëree wala Géejawaay?
Waaw, xam nga waalo waalo moom bu juddoo bu xamee xàmmee rek mën naa leen commencé na bëri. Waaw, waalo waalo moom bëri seen cosaan la. Foofu laa commencé, waaw.
Bëri nga fa ay mbapat?
Waaw, bëri naa fa mbapat bu bëree bëri bëri, ay tournoi, ay mbapat grand combat, lépp.
Am na loo jël tournoi yi, am na loo jël?
Bëri na lu jeex, ay nag.
Mës nga dem tournoi bëre daan ñëpp jël nag?
Waaw, fii am naa, fii am na waalo, am na dëkku séeréer yi, am na tamit Louga.
Dëkk séeréer comme fan ak fan ak fan?
Dëkku séeréer, Ciki, Ciki, Ciki.
Dëkku ñoom Gris Bordeaux.
Ciki, waaw.
Dem nga fa?
Fële, nu ñu koy waxee, waaw.
Loo fa jël?
Ciment. Foofu ciment laa fa jël. Louga.
Ok, loo fa jël?
Louga nag laa fa jël. Demaat naa fa jël fa 100 000 francs, affaire yooyu noonu.
100 000.
100 000, waaw.
Teg tournoi, teg 100 000.
Teg 100 000, waaw.
Daan ñëpp.
Waaw.
Ak fan?
Fii nii tase naa fekk Mandela fii nii final.
Mandela fan?
Mandela bu nekk écurie Mor Fadam.
Ak Mandela bëri ngeen final?
Final.
Bëri nga ak ndaanaan.
Jour bi may ñëw lese laa doon bindu, ma ñëw ñu ne ma lese yi fees na.
Nga bindu lu?
Ma ñëw bindu si luur yi, bi ma ñëwee gars dañ ma doon ree.
Nga bëri daan ñëpp dem ba final.
3 jours ma jël final bi foofu noonu. Ma ne Mandela, Mandela bu Mor Fadam.
Yaa daan Mandela?
Waaw, maa ko daan final, waaw.
Daan nga ndaanaan. Par la suite foofu combat nommé yi nga fa bëree, ñaata combat nommé?
Non, mooy foofu moom bëri na, mënuma la wax ñaata combat nommé, mais daal dama lay wax ne ay zëm yooyu, zëm. Zëm bu parcelle bëri nañ fa, zëm, zëm. Zëm bi mu ñëwee foofu gars yi ni kii day xaru, mais dama ko bëri la woo ay waa écurie nangu ko samay loxo.
Zëm kan?
Zëm.
Bëri ngeen mbapat?
Mbapat. Kii Efran Rouge, avant ma fay dem bëri nañ fii mbapat, man ak moom si xam nga rek moom sama waay la.
Bëri nga Efran Rouge mbapat?
Bëri nañu fii, fii la ñu tëggalee grand combat si terrain basket bii, ma daan ko. Papa Sow numéro 2. Papa Sow boobu tamit foofu la nekkoon écurie ñoom Efran Rouge. Moom tamit fii lañ bëree grand combat, ma daan ko fii nii.
Mbapat booy seet ñaata victoire nga comptabiliser combat nommé yi?
Su ma la waxee dëgg rek moom, billaay wallaay, mënu ma ko compter moom. Non, non.
Waaw, mbapat boo demee Waalo, sama combat yi bu amee, gars dañuy takk koñ bi yëpp, cat ba cat yëpp ay drapeau lay doon.
Kon sa combat foofu événement la.
Événement yu rëy.
Ok, léegi da nga prouver à Waalo, nga régner foofu noonu ba ñëpp xam la, nga jóge fi ñëw Dakar.
Indi fii.
Fas yéene.
Teewul may jógewaat fii tamit di bëri fii, di dem di bëri jiwaat foofu ba tey.
Kon fii arène bi gars yi ñoo la desee xam.
Non, gars yi ñoo, c'est-à-dire ñi ñu war a teg loxo ñoo ñu tegul loxo sax.
Ah, man de maa ngi bay sama.
Waaw, non, yow moom yaa ngi siy jàpp bu baax, moo tax ñoo lay sant. Gis nañ tamit nekkul si ñun nga ko njëkkee, ñoo ngi gis yeneen émission yoo def yow bu yeneen booy yi, te loolu noonu tamit da say am solo, parce que xam nga rek ay mbër yu ndaw yi ñoom ñoo gën a sonn, gars dañ leen war a jàppale. Dañ leen war a jàppale, waa kay, noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee. Te am na ñoo xam ni par force boo leen jàppale dañuy doon mbër.
Sa premier combat dans l'arène, ban écurie nga ko bëree, Balla Gaye wala?
Balla Gaye, waaw. Bargny.
Stade municipal bu Bargny en 2000 lan, 2015 wala 2016?
2016, waaw.
2016.
Waaw, man ak Petit Tyson.
Petit Tyson.
Waaw.
Nu mu demee?
Man maa ko daan, dama ko duma daan ko.
Sa premier combat.
Premier combat.
Nga dem bëree daan ñibbi.
Waaw.
Deuxième combat bi ñu jox la?
Deuxième combat bi ñu jox ma kii, Bébé Balla.
Bébé Balla bu fan?
Bébé Balla, yaakaar naa si ñoom ñaar yaar la nekk.
Ok.
Moom tamit Iba Mar la woon, dama ko duma daan ko.
Sa premier combat à Iba Mar.
Deuxième combat ma Iba Mar.
Sa deuxième combat arène.
Waaw.
Mais boobu nga njëkk bëri Iba Mar.
Iba Mar, waaw.
Nga bëri Boy Balla.
Waaw.
Nu mu demee?
Maa ko duma daan ko.
Nga duma ko daan.
Sens sama combat yëpp amul bu si mat 2 minutes.
Troisième combat bi nga am kan?
Zilo.
Zilo ban?
Zilo fa la nekk Kër Massar, xaw ma benn baraak côté yooyu daal.
Zilo bu ñoom ka wala?
Non, Zilo daal yaakaar naa kii moo ko tëggoon daal, Idaali ñu ngi Idaali, waaw.
Idaali. Idaali.
Waaw.
Sa diggante ak Zilo nu mu demee?
Dama ko duma daan ko, mooy ma ko dara, gars yi man ak ñoom bokkuñu si dara.
Trois combats, trois victoires.
Cinq combats la.
Ko non, foofu déjà nga signé.
Waaw.
Ci Zilo nga signé sa trois combats, trois victoires.
Waaw.
Nga jóge ci Zilo am kan?
Ak Amdi.
Amdi.
Amdi bu nekk si bàcc seeraas.
Waaw.
Moom tamit bëri nañ man ak moom.
Ok, nu mu demee?
Dama ko waaye kooku may ma ko sax salaamaaleykum. Arbitre bi sax bàyyi ma mu wàccee loxoom.
Nga jàpp ko daan.
Waaw.
Sa cinquième combat nag nga am mbër bu të, mbër boo xam ne ñëpp a ne woon est-ce que di nga ci génn, et Moussa Guy gi.
Waaw kay, yow seetaan nga affaire yi. Moussa Guy gi, yow gis nga ni mu demee. Est-ce que mat na une minute sax?
Est-ce que xamoon nga Moussa Guy gi?
Non, xaw ma ko woon nag. Parce que biñ ñuy xaw ma ko woon, parce que man ak moom nekkul woon, man ak moom, man beneen mbër lañ ma joxoon. Mais biñ demee ba mu des ay 15 jours après, Zal woo ma ni ma kooku noonu delloo na avance bi, affaire yooyu, am na keneen ku fi nekk rek. Man ko man amul problème yooyu. Mu ni ma ñëwal. Waaw, na gars yi nangu rek. Mu ni ma ñëwal. Après bu mu ne maa ñëw, ma dem fa. Moom tam mu nekk mbër bu gëm boppam, parce que bu ñu ñëwee dafa wax carrément: Zal, man maa ngi sama six combats xaw ma, man awma problème yooyu, moom na nangu rek. Ma ne ko man maa la gën a yittewoo loolu.
Boobu moom tamit daanoogul.
Daanoogul, waaw.
Daanoogoo, moom daanoogul.
Daanoogul, waaw. Bi ñëwee si làmb ji tamit coow li bëri trop. Fu ñu tase man ak moom mu nekk fa di ruube di yëngal. Mu ne ko yow nànk rek, li nga daal sax xamoo si. Waaw, arbitre gi nga bi mu suuflee, arbitre fi mu naan fir maa ngi si kawam. Gis nga, yaa ngi dégg sax ki doon reporté mu ni làmb yëpp bu melee nii, gars yi dinañ teel a ñibbi, dinañ teel a noppalu ko ji, affaire yooyu noonu. Mooy ma ko dara.
Mais bi nga ko songee après, nu mu demee, film bi, combat bi?
Waaw, daf ma dañ léewtoo, mu daw song, ma génne ko, door ko uppercut avant muy siggi, après ma paqueté ko sànni fële.
Nga paqueté ko tegi nele.
Waaw.
Nga daan Moussa Guy gi.
Waaw, ñoom raskas bëgg naa.
May ma tuuti, ñoo ngi ñëw foofu kay. Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, parce que déjà xam nga 5 combats, 5 victoires, mën naa ne ku ko def moom soxlawul ñu naan daanaan la wala déet. Franchement, bu ñu waxantee dëgg rek, parce que bari na fi ñoo xam ne dañuy daan daanu, mais yow nga ñëw dugg si xàll def 5 combats, 5 victoires, n'est-ce pas? Lan moo la ko may?
Waaw, entraînement rek ak gëm sama bopp, xam ne tamit am na ñu nekk sama ginnaaw, da nga war a ñëw def fulla ak fayda. Gaa lu la ñuy xaar si yow, xaaruñu si yow leneen.
Loolu la ñuy xaar ci yow.
Waaw.
Nga ñëw dugg def fulla ak fayda.
Kese loolu.
Mais ba tey tur wi yaa ngi koy wuyoo de zéro arrière bi, ba léegi moom ngay imposer.
Moom laay imposé chaque jour, moom laay doxe, maa ngi si kaw.
Zéro arrière.
Su ma nee dellu ginnaaw kay, ma bàyyi dem xool leneen.
Kon instant bi palmarès bi 5 combats la, 5 Instant bi saison bi mën naa ne ubbeegul.
Cinq victoire, waaw. Ubbeegul, waaw.
Entraînement yi nu mu demee?
Waaw, ñu ngi entraîné, heure entraînement bu jotee ñu dem entraînement. Heure lig non, instant bi benn séance rek laa def.
Benn séance par jour.
Par jour. Su ma xëyee damay dem liggéey, su ngoonee ma dem entraînement, parce que Waaw, parce que affaire yi kenn xamul fu mu toll nii, kenn xamagul dina am wala du am.
Su xëyee da ngay dem liggéey, boo wàccee dem entraînement.
Ñu ngi ñaan Yàlla tamit suñu borom jële fi affaire yi, ñu nekk ci luñ nekkoon.
Ba ngeen nekkaat.
Waaw, bu ñu nekk.
Zéro arrière. Ginnaaw bi nga signé 5 combats, 5 victoires, def exploit bu remarquable, mbër foo jëm?
Waaw, gars yi man du ma laaj ñi nga xam ne ñoo ngi si kaw kaw de, jotaguma leen de. Samay morom laay laaj.
Ñan nga war a bëreel instant?
Raskas.
Raskas man?
Bëgg naa ko.
Raskas ban?
Tëngéej.
Raskas numéro 2 wala Raskas Raskas bu Tëngéej? Raskas, non, xam nga Raskas?
Raskas xam naa ko bu baax, du dara su ma ko jàppee làmb jeex. Étudiant.
Étudiant man?
Étudiant bu Tëngéej.
Góor gi étudiant mi bëre ak Boy Balde, grand combat le 28 décembre bi passé. Xam nga ko, xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, moom mos nañ jox.